Dalee sama kaw ñu bëre ma daan ka.
Bu taxawee.
Taxawee ma fekk ka fa duma ka daan ka.
Amuñu tiitukaay ci kaw suuf, waxuma la tiitukaay ci làmb de, ci àdduna ñun dara safuñu si.
Wi ma delloo ma wax ci moom lu doy waar.
Waa koñ baa ngi nii. Man koñ. Waa koñ ban.
Waaw, waa Cité Police la. Ama Baldé ngi nii, suñu mbër, suñu xarit, suñu doomu ndey.
Champion.
Léegi nag sama waa ji léegi.
Daa mel ni gars yi dañuy waajal.
Léegi ñun Ama léegi ñu dégg may déglu. Léegi ñun Ama Baldé, keneen ku la wax si moom dalay wax loo xamante ni nii dañ ko kaa nettali. Ñun lu lay wax ci Ama Baldé, Yàlla moo ma tiim ak koor gi. Lu ñu fekk la, lu ñu gis la. Dama jamaa may ma yeggali. Ñun kii Yàlla dafa dogal dañoo bokk ak moom benn koñ.
Lu ma keneen wax ci moom.
Lu la keneen wax ci moom laa la wax. Dañ ko kaa nettali. Man li ma lay wax man preuve moo ma may.
Waxal li ngay wax.
Mbabat lañ ko topp mu gën a nekk xale, ñun ñu gën a nekk xale muy dem. Kii Car macha Allah coow dakaa teel a topp.
Kenn du moom.
Ñaata combat am nga seetaan ba?
Kan ji kii lu ma seetaan combat Ama topp naa ko Dalifort, Géejawaay, fu ne laa ko topp. Barki alxuraanu karim. Technopole fu nekk fu ne laa ko topp.
Technopole, biir Technopole.
Biir Technopole.
Ndox ya, ndox ya.
Ndox ya. Billaay wallaay taalaay fu nekk la bëre.
Déggoo ma ne la.
Mës na laa naqal ci ndox yi.
Kan? Waaw, def na ma lu ne nag, day fekk gars yi sol seen yére sax mu summi ko.
Yow loo mën a wax ci.
Mais Lamine, xam nga la laa la bëgg a wax. Waxoon naa ko ci benn télé. Naa leen kii c'est le numéro 9 moderne de la lutte sénégalaise. Xamul arrière, attaqué rek la.
Dugal rek la def.
Non, déggoo ma de, c'est le meilleur. Xam nga gars yi fee Pikine lan la ñuy wax tous les temps. Xam nga la mooy tous les temps. C'est notre mooy sunu lépp. Barke Seydina Mohamed, depuis xale ba léegi nag nii la mës a mel. Barke Seydina Mohamed, te lu ma leen wa lu ñu leen wan ci moom wala ngeen gis ko ci moom, am na leneen lu làqu. Waaw, homme xam nga moom dafa bëri ay homme d'ombre, loolu mooy secret am. Billaay wallaay taalaay, gars yi champion lañ gis ci moom, mais ñun Pikine gisuñu ci moom champion. Xam lan lañ gis ci moom? Moom frère lañ gis ci moom. Moom partenaire lañ gis ci moom.
Ndaanaan la daal.
Moom non, dëkkandoo ndaanaan lañ gis ci moom. Ku yeboo nee naa la ku yeboo may ko jàmm.
May ko jàmm.
Waaw.
Ku ko mayul jàmm.
Ah non.
Jacob Jacob bëgg naa la.
am jàmm.
Bëggee Lamine.
Ci loo nekk.
Sant Sëñ Tuubaa bu baax.
Benn combat nga bëree gunde.
Waaw, ren benn combat laa bëree gum. Ah, gars yi ñooy daw rek booy loolu, mais am na lu ñuy dëb na yaakaar nañ mu sotti incha Allah rabbi.
Serpent noir nee na boo ñëwee mu duma la daal.
Kuy kooku?
Mu ne Modou Lo la.
Xaw ma wax de.
Doomu Njugo Ja.
Waaw, Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Sa combat ak Koña 2 dañ koy dox.
Waaw, ñu ngi ko doon dox de. Xam naa sori nañ ci waaw.
Waaw, mën a songu de.
Waaw, loolu lañ bëgg ku mën songu. Sama maama dàq bëri tànk si àdduna topp si kii.
Loolu wóor na.
Ak a wóor.
Est-ce que la ca maam sët jël na ko?
Ah. La ca maam sët koy jël.
Waaw, loolu la Baye Fall loolu sa maam sët koy jël.
Ba yóbba xeyam.
Est-ce que sët bi jël na la ca maam?
Waaw, champion la kii. Kii mooy tous les temps chaque instant.
Mais est-ce que wóor na nga koy bàyyi muy dugg ci Koña 2?
Ah, ku dul Koña moo mun, kii yow mun sax.
Mais yow moom mënu la, da ngaa bëgg mu mën la mais mënugul.
Dafa nekk xale rek waaye moo mun de. Waaw.
Loo ko ëppalee yow?
Mooy Jacob.
Yow lan nga ko ëppalee instant bi?
Xanaa féete ko mag xanaa kese.
Mais yow yaa ngi woor wala wóoroo?
Man maa ngi si koor gi.
Est-ce que yaa ngi woor?
Maa ngi si koor gi, man Baye Fall laa de.
Ñaata fan nga wooragul?
Lu nit yi woor rek. Waaw, li doon woor laa woor.
Autant de jours que de jours années.
Waaw.
Waaw, loolu la gars yi bëgg nga leeral.
Ñaata jour na woor?
13.
Man woor ma 13 de, man maa ngi 16 17.
Ba 18.
Noo def fii?
Waaw, dama fay ñëw rek pour sama gars yi xam na. Waaw, ñëw pour football tàngal yaram xam na. Ñun ñëpp ay mbokk lañ, ay famille lañ xam na. Waaw, day baax ñun ñëpp ñëw fee saafante xam na mooy loolu.
Ama Baldé xoole na ba def année blanche, lan moo waral loolu?
Non, xoole ma ba def année blanche, naan gars yi daw nañ ba ma def année blanche. Gars yi.
Yan gaa?
Mbër yi.
Sa combat Gris Bordeaux lañ fi jot a wax ak sa combat Tapha Tine.
Waaw, kon ñoom la de. L'essentiel maa ngi sama entraînement, l'essentiel maa ngi waaw yaa ma gën a xam.
C'est la première fois nga def année blanche bu dul bañ la ajee.
Waaw, c'est la première fois ma waaw mooy loolu.
Déwén nag.
Waaw, maa ngi fi rek, xale bu ndaw laa di entraîné waaw.
Sa combat ak Tapha Tine, promoteur bi jubóo woon na ak yow ci kase. Jubóo ak Tapha Tine ci kase. Problème mu date moo tax combat bi amul wala lan moo tax combat bi amul?
Non, Tapha Tine mun na ko, Tapha Tine booy xool bañ demee bay jël avance moo taxaw ne nañu yokku Dañ koy yokkal parce que luñ ma fay ak luñ ko fay, comprendre. Loolu moo tardel affaire bi. Après promoteur bi nekk si yeneen. Waaye franchement d'accord nañ ñun ñëpp ba war a jëlee avance.
Mais dégg naa problème mu date mujjee moo tax mënul am, parce que da ngeen a wax bu saison bi jeexee doo leen bëri yéen.
Non, fixé nañu date boo xam ne fii ak 3 mois la lañ waroon bëre ba ñun ñëpp d'accord nañ.
Tapha Tine dafa am foo leen jaaroon de te fayu rek la bëgg, wóor na nga koy jël.
Kan?
Leneen Tapha Tine.
Man sama Tapha Tine ngi xanaa gisoo njool bi.
Ñu ko ñëw baax na, pare nañ bu yàgg.
Mais kii daa bokk ak Tapha Tine.
Waaw, man kii laa entraîné Tapha Tine.
Kii man sax ñeme na maa lekk avance.
Lekkee di nga woor 3 mois. Boo ko joxee sax ma lekk ko, da ragal la kay.
Combat bii di ñëw, est-ce que
ñun joueurs yi sax laala bu ñu ko joxee ñu lekk ko. Nga naan maay nii Bombardier na ñëw wala Gris lu ñuy daw nañ ñëw, kii xale la, dafa nekk ci yoon, nañ ñëw.
Wala Siteu.
Non, Siteu moom non, Siteu Jacob kii.
Siteu day moroomu Jacob.
Yee booy bi la tollool gër nga.
Loo wax yow ci loolu?
Ah, waxal ak Soxom, Soxom moo la yor tontu bi. Xam nga man kii moo nekk sama bras droit. Waaw, wala Ousseyn Alaaji.
Non, OCS moom ak Bousse taxaw na.
Non, bàyyi jox ko Onde le Fou. Bàyyi jox ko Onde le Fou.
Onde dafa delloo woon avance bi.
Non, ay loolu musul delloo avance.
Mais ça, c'est l'international Ama Baldé.
Yeah.
Mais deux la de.
Ah.
Deux la match bi de.
Non, damay ñëw dogali.
Ah, da ngay dogali. Waaw, coow di jëm. Ñoo xaar nga dogali. Ama yee, waaw. Ah, waaw.
Ah,
waaw leen waaw.
Waaw, maa ngi.
Non, Ama, taxawal balaa ngaa.
Daal mu gaaw.
Mais Ama, lamb noo ko gisee ren, dox na wala doxul?
Lamb doxul fenn, waaye lamb Ama Baldé année balance sa kees Siteu keneen ak keneen, lamb doxul.
Est-ce que jotul tamit yéen ngeen wàññi seen kase yi pour ngeen bëre?
Waaye wàññi kese kañ moo waral ñu kii, wàññi naa sama kese lu bëree bëri. Waaw. Waaw, bu baax kañ.
Mais dañ lay démarrer rek, dara du sotti. Wax nañ fi Siteu, wax nañ fi Gouye Gui, wax nañ fi Gris Bordeaux, wax nañ fi Tapha Tine ak ñeneen ak ñeneen.
Mais gars yi ragal rek. Man moom pare naa.
Waaye bàyyil gars yi ragal, kan moo la ragal?
Ñoom ñett ñëpp ñu ne wax.
Siteu da laa ragal.
Non, Siteu ragalu ko.
Gouye Gui nag nee na bul ko waxati da nga koo ragal.
Kooku sama kii la, sama conseil la, sama kës la.
Da lay mara da lay tekki.
Jàpp naa su ma amee combat mooy toog si banc bi. Sama kës dama ko bëgg, sama kës la. Gris 2 Reug Reug, ah, damay ñaan combat bu neex rek na amateur na ñëw. Waaw, que le maire gagne.
Noo gisee combat bi, ñaari mbëri?
Ah, en tout cas bu kenn foog bu kenn xeeb sa morom rek. Gris Bordeaux, Gris 2 entraîné na la, kii ku ñuy wax Reug Reug entraîné na waaw.
Ku dàq bëri ñoom ñaar?
Ku dàq bëri? Ah, ñoom ñaar ñëpp xam nga mosuma see laal kenn, moo tax mënu ma la wax ku dàq bëri. Waaye
Leen gisee ñoom ñaar seen bëre ñi ni Gris Bordeaux, Gris 2 bëre ak Pakala, ni mu bëre ak Auguste, ni mu bëre ak Ablaye Ndiaye, ak Reug Reug ni mu bëre ak gars yi mu bëre, ñi mu bëre ñëpp.
Ku si gën a fonk sa bopp rek, ku si gën a fonk combat bi am ndam. Ku si gën a fonk combat bi rek am ndam.
Ku dàq bëre, ku dàq xeex?
Yàlla na la Yàlla may ndam.
Ama.
Waaw.
Lac 2 Boy Niang. Pikine Guédiawaye.
Yàlla na Boy Niang daan jël bu rëy. Jël bu rëy rëy kay. Moom la ñuy ñaan ñun waa Pikine yëpp.
Loo koy moytuloo ci Lac?
Dara, xale la.
Ah déet, booy bëre xale, Lac mag la.
Mais Boy Niang xale la.
Lac it xale la.
Waaw, Lac xale la bu baax, waaye Boy Niang moo gën a féete xale. Dañuy ñaan daal Boy Niang am ndam.
Ku dàq bëre ñoom ñaar?
Boy Niang.
Ku dàq xeex?
Boy Niang.
Ku ëpp fit?
Boy Niang.
Ku ëpp supporter?
Boy Niang.
Fecc.
Boy Niang, ndam Boy Niang.
Ndam Boy Niang, lépp Boy Niang.
Sans Boy Niang.
Mais gars yi nee na ñoom ñaar ñëpp dañuy xaar, est-ce que combat boobu mën nañoo xaar mu yàgg?
Non, gaw ma Boy Niang xaar moom, wax dëgg Yàlla.
Bëgg naa la, Boy Badou Ndiaye.
Lamine, fay naa la bu wér.
Doomu ndeyu Balla Gaye wala doomu ndeyu Ama Baldé?
Waaw, boo jox baax na, samay doom ndey ñoom ñaar ñëpp, loolu Yàlla dogal na ko.
Bu ci dàq. Doomu ndeyu Ama nga léegi.
Waaw, loolu moom dëgg la, sama waay la Ama Baldé.
Xoole na ba def année balance nag.
Mais loolu la Yàlla dogal, mais jeexagul nag, ñoo ngi dund yaakaar ba léegi, xëy na saison bi jeexagul, buñ waree ba ñëw rek incha Allahu rabi nañ xool.
Mais est-ce que Ama Baldé mën naa bëre tamit?
Mais yaakaar naa ko de.
Kan lay bëreel?
Ah, mais yorom des na, ñi nekk ci kanamam bari na de, xale bu ndaw la, carrière am xëy na daa teel a boucler saison am rek, boucler li mu war a bëre ay adversaire am yoo xamante ni jotagul, loolu da ko tee rek, mais du la leen.
Kan mooy adversaire am instant bi?
Ay adversaire am bari nañ, am na ñu nekk ci combat, am na ñoo xamante ni ñoo ngi toog bañ koo jël, mais xëy na nag problème de promoteur laa yaakaar, mais bu doon ñoom la xam naa duñ ko bañ.
Non, promoteur yi kay ñoo ngi koy démarché. Saison bi tijjee léegi dégg nañ fi combat am ak Gouye Gui, dégg nañ fi combat am ak Siteu, démarché nañ ko, combat am ak Gris Bordeaux, combat am ak Tapha Tine moo ci mujj.
Waaw, c'est que promoteur dañuy wax rek, man moom làmb dëgg ba ma ko mu daan dégg, promoteur mu bu bëgg a tëgg làmb dëgg musul def 24 heures te taxawul. Mais làmb tey da nga koy dégg 2 semaines, kii du wax fii, kii wax fii, Kii génn fay naa lii, kii fay naa lii. Yaakaar naa loolu te taxul tëgg làmb daal. Ku war tëgg daal doo ci nekk fi di wax, nañ def résultat yi moo gën, waaw.
Ngeen tëgg làmb Boy Niang Lac 2 le 13 juillet.
Muy Boy Niang Lac 2 le 13 juillet, maa ngi si woo ñëpp, di si taxawaay promoteur nag, di si ñaanal sama mag Baye Ndiaye mu réussir total, di ko ñaanal bis bi, di si woo amateuru làmb, képp kuy dund làmb ak kuy seetaan làmb, di la woo le 13 juillet ci arène nationale ci Boy Niang Lac de Guiers 2, incha Allahu rabbi.
Ak Lutte TV.
Ak Lutte TV PPV, incha Allah. Ndogu mbër nag maa leen xaar.
Kañ ndogu mbër?
Ah, ndogu mbër boo leen paree rek, bu leen bëggee rek.
Ama ak Balla Gaye kan nga ñu ci?
Boo leen bëggee ñu mélanger ko, def ko lépp, ndogu ba xëdd xadara lépp ñu def ko boo leen bëggee.
Même jour.
Même jour, cant sax boo leen bëggee.
Wax fi lu wóor ba Boy Bari.
Jàpp ko jour Laylatul Xadr, ñëwal, maa la invité.
Géejawaay wala Pikine?
Ñëwal Géejawaay.
Yaa ko wax ci Lutte TV.
Maa ko wax Lutte TV.
Laylatul Xadr ak Balla Gaye.
Laylatul Xadr ak Balla Gaye 2 Géejawaay, incha Allahu rabbi. À suivre.
Ah tamit réew mi si laa bokk.
Kan ki bokk ci réew mi nga tudd kon.
Kon maa moom réew mi nag. VIP moom réew mi. Waaw, man la El Capo nag.
Ama def na année balance.
Waaw, loolu moom mënuñ ci dara nag. Xam nga lu Yàlla dogal kenn mënu ci dara. Lu Yàlla dogal moom, xam nga nit moom day nangu dogal, mais Yàlla baax na, nañ bàyyi. Xam nga loo dox dox nañ doxati dox doxati promoteur yi ku ne, mais nañ ñu may suñ sens.
Ku leen di may seen sens?
Mais mbër yeñ fi loolu la, Tapha Tine nañ fi, Bombardier ñu fi. Xam nga Gris Bordeaux si lim bi lañ koy bokk ndax muñ fi, ndax kuñ na grand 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 combat bu gën a neex si àdduna instant yii boo ko doon xool ren gii, Tapha Tine Ama Baldé moo doon yoon pour bañ a année balance normale, mais mënuñ ci dara nag. Mbërë ngi nii yaa ngi ko gis mu ñëw fubal pour ay booyam tënk match di nelaw. Xam nga la nga xam ne loolu métti na, ñoo ko yee barki maam Seera Fall. Mais nag kontaan nañ nag barki alxuraan, mais nag maa leen di xaar. Kafe ga, mais di wax nag, xam nga làmb ba Alburax moo xew la sa laa bokk.
Waaw, yéen a wër le 13 juillet.
Non, loolu làmb ju rëy la, arène nationale. Sañ ba réer la.